Ñu bëri tamit dañuy wax ni Macky Sall dafa saraxe gars yi mu àndaloon.
Gis nga Baye Serigne, gis nga waa APR yi di jàppal Macky Sall sax di ko tontul. Man damaa gëm ne dañoo ñàkk fayda. Macky da leen a tayle ci bari. Macky Sall, est-ce que xam nga ni passation de service bi mu ko defee, am na gan ñu ñëwoon ci cérémonie bi, Macky Sall leen njëkk a génn dëkk bi, moo leen njëkk a génn dëkk bi.
Ah.
Barke Sëñ Bamba. Am na ci gan ñoo xamante ni bi Macky Sall di jël avion di dem, ñoo nga sikaat, génn gu noonu sikaat. Kon Macky da leen a saraxe. Moo tax ñoom ñoo war a am seen fulla ak seen fayda. Xamante ni Sonko ak Diomaye dafa ñëw pour teg Sénégal ci dëgg. Teg Sénégal ci dëgg nag mënoo koo teg ci ay masla wala nangam ak nangam, parce que yow xam nga réew mi ni muy demee. Li ñu war a jubanti dinañ ko jubanti, li war a tege ci yoon tege ci yoon. Man fii lay xaar Sonko ak Diomaye. Ca waa APR am fulla am fayda. Macky bu mu leen saraxe ba noppi dem tëdd Maroc di lekki ginaaram, ca moom affaire am a ngi ñëw. Macky moom bis buñ ko jugé, bis buñ ko indee Sénégal jugé ko tëj ko ci kaso bi, jour boobu moom pare naa ak Pastef. La ma neex la ma naqare woon lépp neex na ma.
Mais yow da ngay ree wala nu mu demee ne Macky Sall ñu
Barke Serigne bar déet, attention, Macky Sall ci liñ ko mën a toppee bari na. Xam nga par des fois sax, xam nga Sénégal dafa bëri ay spécialistes yoo xamante ne si xaw ma spécialistes yi lañ droit lañ xaw ma luñ doon, yoo xamante ni dañuy toog di waxee seen bakkan. Affaire bi nu mu leen arrangé rek la ñuy wax. Gis nga ana Sarkozy jugé wuñ ko.
waaw.
Ah, président Mauritanie bi jugé wuñ ko. Ah, Macky Sall lim def moo gën a ñaaw li Sarkozy def.
Loolu nga jàpp yow quoi.
Sarkozy xam nga luñ koy jiiñ? Kadhafi dalaa financé woon sa campagne xawma bi ngay falu. Macky Sall ca attention, Sarkozy reyul benn bakkan. Macky Sall ñaata xale ñoo dee? 81 personnes ci liñ wax.
Mais bu xeex amul woon, est-ce que dee dina am?
Dama ne la Macky Sall doole ji mu doon jaay moo foofu la warutoon a àgg ak sénégalais yi.
Mais dafa ndam. Léegi tey Macky Sall moom moo nekkoon président, am na bakkan yu dee, autorisation ngeen doon ut amul leen ko, ngeen dem forcé gaa jonjante am bakkan dee. Léegi nag ki tere autorisation ak ki ñaan autorisation ñu bañal ko, kan moo gën a am problème?
Waa léegi dama lay laaj, interdit manifestation daa jar ba daa jar tiire nit mu faatu?
Waaw, mais bu ñu la interdire nga ngeen koy def nag, loolu moo ma jaaxal.
Waa léegi déedéet bàyyi sëriñ, ñun liñ doon def lépp lépp ci droit lañ koy teg.
Ok.
Bala ñoo organiser suñ manifestation dinañ bind jaar fañ war a jaar. Boo ñu ko bëggee xañ ci sa doole nag, ci sa doole tegoo ko ci droit, dañuy génn ci mbedd mi. Ca yow xam nga ne président Ousmane Sonko liñ ko doon teg lépp Macky Sall ci dooleem la ko tegoon.
Ah.
Barke Rasulullah. Bàyyi sëriñ yow tamit nag fi la la fekk.
Waaw, mais fi la ma fekk, mais xam nga bu ñuy waxee jaar fii, ñuy wax jaar fii, doo xam fan nga wax ci fan la jëm.
Réew mi daal dama laa bëgg a xamal ñaar. Képp ku d'accordoon ci li Macky Sall doon def, da ngaa nekkoon ci keppaaru Macky Sall di mos.
Da nga doon mos loolu yéen ma yàq der.
Barke Alxuraanu Karim. Képp ku d'accordoon ci li Macky doon def, di rey nit ñi, di leen torturer, di tëj Sonko, di tëj patriote yi, di tëj sénégalais yi, fekk famille boo xamante ne si famille lëmu boo xamante ne si Géejawaay leen dëkk, benn femme bu ca am doom boo xamante ne day doog am doom, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi, tëj famille bi lëmm, ñii ñu leen di torturer, ah, ñii ñu leen di torturer di leen waaye yow ñii ñu leen di rey.
Waaw.
Man am na ci booy boo xamante ne si ci sama kanam la daanoo.
Ndeysaan.
Man amul manifestation bu ma demul. Man laa la wax de, amul manifestation bu ma demul man.
Waaw, loolu moom xam nañ ci dara.
Mais am na ci booy boo xamante ne si barke Rasulaay ci sama wet la daanu, ci samay tànk la daanu. Jour boobu sama àdduna dafa tukki, dafa mel ni dañ may xabtal. Man dem naa ba sax su may dem manifestation du ma tàggoo, sama téléphone laay jël rek dem. Sama jabar day wax ba sonn, mais booba man xam naa ni Sénégal laay xeexal. Parce que Macky Sall li mu bëggoon buñ ko ci fekk si woon tey nëgë ni mi ngi troisième mandat. Xam nga ñun Sénégal dañoo war a sant président Ousmane Sonko de, parce que président Ousmane Sonko dañu woon bu ngeen seetaanee ba Macky Sall def li mu bëgg a def, troisième mandat lay xëcc. Ca Macky Sall ci troisième mandat ci la jëmoon. Noot askan wi def leen ay jaam. Barke Rasulaay ba kenn dootul wax. Gis nga jàmm ji ñu am ci kooruk ren, kooruk daaw amuñu ko woon. Barke Serigne Touba. Kon man su may sant dinaa sant président Ousmane Sonko bu wér a wér a wér, parce que moonu woon kan mooy Macky Sall, moonu woon kan mooy régime bu Macky Sall. Ñooñu lu dul nguuru ñoru leen, seen bopp rek leen ñor.
Ok Khadim, lu nguuru ñoom ñor leen seen bopp rek moo ñor, waaye jamono ji Sénégalais yi ngi bëgg a dee. Xiif gi ak mar gi ñu ngi koy jooy fu ne. Marché yi boo demee dañ naan dañuy dem rek pour ubbi nii, mais dañu jaay dara, dàq koor dañ koy def. Maanaam façon vidéo bu nekk nit ñaa ngi koy gis.
Waaw.
Waaw, loolu nag.
Xanaa ngeen mënul wala?
Loolu nag dama ciy wax ak sénégalais yi.
Waaw.
Gis nga métitu Sénégal wii sénégalais yi di wax, kenn mooy responsabilité bi, muy Macky Sall. Moo ko fi def, moo ko.
Mais da ngeen noonu boo leen jëlee nguur gi 2 mois def nang.
Dama ni la sénégalais yi nañ patient ca xamante ni sii man laa la wax de, dara jaraluma fen ci àdduna.
Waaw.
Mais Sénégal gis naa muy tegu ci raay yoo xamante ni sii fi ko ñii teg, barke Rasulaay bàyyi sëriñ, fii ak 2 ans 3 ans ci kanam, billaahi dinañ am Sénégal goo xamante ni sii képp ku xeexutoon di nga rus, képp ku wàccutoon ci terrain bi di nga am gàcca, parce que rang yi day jub. Yow kañ nga fi gëj a dégg sax ñu ni ministre bi fal nañ ko sàcc na lii, wala directeur bi fal nañ ko def na lii wala def na laa? Rang yi mi ngi jub. Métit bi nag wax dëgg Yàlla am réew, gis nga bàyyi sëriñ, sa kër gii sax bala nga koo tabax faaw nga jënd terrain. Boo jëndee terrain faaw nga dem ci ingénieur la xaw ma architecte mu may la plan defal.
Mais waxuñ waa ji waxuñ, mais kii waxuñu woon loolu yaakaar naa.
Bàyyi sëriñ,
Boo gisee gars yi di kaas parce que li mu leen waxoon la dafa yaakaar dafa affaire dafa yomboon si ñoom.
attention nag, ñenn ci ñuy jooy
Waaw.
daa am ci ñuy jooy. Xam nga man jooyu ma ca pourtant man sama lu bari matul de.
Non, yow sa dignité moo tax jooyu loolu, mais Xaadim dañoo.
Dama ni la dignité ga ma amoon daaw ak daaw jéeg moom laa am ren ba nëgë ni.
Waaw, mais dafa naan.
Sant Yàlla xamante ni Sénégal dina dox. Bu nu doxee tuuti ci kanam, man la ma doon xeex dinaa gis résultat yi.
D'accord, yow xel esprit bi nga am, mais am na su ñoo xam ne dañoo yaakaaroon ni li leen waa ji wax na leen bu ma toogee 2 mois nangam ma changé Sénégal.
Bàyyi Sëriñ, Bàyyi Sëriñ toog, Bàyyi Sëriñ ñi doon toog muy dox rek ay jooy.
Waaw, non, dafa naan xam nga am na su koo xam ne xelam matul.
Ba billaahi.
Boo ne ko su ma jëlee 2024, su ma jëlee réew mi 2 ans 2 mois ma dafa changé dëkk bi, moom day jàpp am na su ñoo xam ne ma réerandoo moo la yóbbu woon.
Man 2 mois yooyu noonu boo ma ko laajee dinaa la wax lu wér ni la état bi def na ay effort yoo xamante ni si fii Macky Sall teg réew mi, beneen état bu fi tegu toon bu dul Ousmane Sonko ak Diomaye, barke Alxuraanu Karim, Macky Sall bàyyee la réew mi nii, sénégalais yi dinañ génn rayanteeg état boobu.
Loolu nga jàpp.
État bii nañ leen jaajëfal de. Bàyyi Sëriñ, 10 mois bi état bi faloo ak nëgëni salaire daa taxaw. Da ngaa dégg ñu ni fayuñu benn salaire.
Non, dégg ko ma ko, mais dàq yi daal dégg naa ko, dàq yu bëri
Ah, dàq ku nu fal ci lu jaarul yoon, ñu dàqale ci lu jaar yoon.
dégg naa dàq yi moom xam naa ne moom chômeur moom dina commencé bëriwaat moom Sénégal.
Yow Sénégal nga dëkk. Bërki démb damaa toog fee may naan café, ñi ma toogal ñaari copain lañ. Maa ngi toog sëgg ci sama téléphone, maa ngi dégg ñu wax kenn ki dal ni ko sa CDI bi dinañ ko dagg. Waa ji dal ni ko non, CDI bi mënuñ ci dara. Mu ne ko yow nan nga mën a amee CDI ca mosoo xëy poste? Barke Alxuraanu Karim ak koor gi ma koor.
Loolu day na waar.
Mu ne ko man CDI laa am waaye sama tànk musta tege poste.
Wallah.
Ca loolu CDI contrat déterminé la, à vie la.
Ah, waaw.
Même boo dee sax sa njaboot dañuy fayeeku pension bi. Looloo bari ci réew mi. Gis nga Macky Sall bi mu demee ba xamante ni ñàkk na pouvoir bi, ah, dafa dal di signé, dafa signé ay convention yoo xamante ne si ak ay salaire yoo xamante ne si pour état bii bu ñu ñëwee am jafe-jafe salaire. Moo tax ma ni état bii dama leen a jaajëfal, parce que bu ñu toogoon yow ngay fonctionnaire, weer dee jot ngay séentu sa salaire, fayuñ la salaire, boobaa dina am gàcc.
Dina gàcce, waaw.
Mais depuis boobu ba nëga ni ñi ngi fay salaire yi. Baykat yi ñaata milliards lañ leen fay, ah, ci loo xamante ni Macky leen ko amee loon? Ah, étudiants yi da ngaa déggati benn étudiant bu wax wala benn étudiant bu kaas? Ñi ngi laal seeni bourse. Man am naa ci benn étudiant boo xamante ne si nee na ma léegi damay teel a fayee ko.
Ah, Yàlla na jëm kanam.
Barki Alxuraanu Karim. Kon yuuxu yi ngay dégg, tappalekat yee yuuxu, ñi nga xamante ni dañ doon toog muy dox ak ñi nga xamante ni dañ leen a jëlan ci lu dul dëgg ñu dagg ko, ñooy yuuxu. Mais xam nga ni ku mën a am CDI ca musoo jël sa tànk teg ko poste ga ngay liggéeyee, xamal ni réew maa ngi woon ci kàmb.
Loolu moom dafa ëpp moom. Waaye Xaadim, balaa may tàggatoo dafa am loo xamante ni semaine bële paase dama ñëw Thiès. Dugg rek ñu koy kaas quoi. Tey tamit ñu rappelé waat ma ko muy Dakar prix muy jaay ak prix Thiès di jaay bokkul. Mais dama jël exemple rek ci suukar. Dakar mi ngi jaayee 150, Thiès mi ngi jaayee 175. Yéen ngeen nekk ay porteurs de voix, pourquoi ngeen bàyyi loolu muy jàll?
Gis nga Baye Serigne, loolu dëgg gu wér la. Man dugg naa ci bitik di jënd Eldorado. Eldorado 50 la doon jar. Ma dugg ci bitik mu bëgg ma koo jaayee 350. Ma bañ, ma ne ko jox ma sama xaalis. Li may wax nii 2 mois ci ginnaaw la. 50 la Eldorado di jar. Ma dugg ci bitik mu bëgg ma koo jaayee 350, ma ne ko jox ma sama xaalis. Du ci état bi de, Commerçant bi la.
Mais lu tax yéen dénoncé loolu quoi?
Parce que bari na ci bitig yoo xamante ne si Non, man loolu dama koy dénoncer. Xañ na daanu dëju suuf, man dama koy dénoncer. Di ñaan état bi nag mu taxaw ci bu baax a baax a baax a baax. Gis nga sénégalais yi nga xamante ne si dañoo xeex ba jot seen liberté ngir installé fi dëgg, état bi na leen gestu bu wér a wér a wér a wér a wér. État mënta fixé ni kilo ceeb nañ ko jaayee lii, saakub ceeb nañ ko jaayee lii, subventionné ceeb bi, subventionné suukar si. Yow ngay commerçant jënd sa suukar à temps réel, ñëw ba sa boutique ni li état bi wax du ma ko def, nangam laa koy jaayee. Loolu képp ku ko def, état moo war a dal ci sa kaw.
Waaw, mais
Bañu ci ba du wëru cee bañ, wëru cee bañ ba Ba tëj sa bitig.
tëj bitig bi. Mais loolu ki koy jàppale.
Waaw.
État bi koy jàppale mooy ñu dëkk ci dëkk bi, ñoom ñoo war a def dénoncer loolu.
Sénégalais yi nag moo tax man leen foofu laa leen di woo. Gis nga, sénégalais dafa gentil ba ëpp, dafa baax ba ëpp, parce que sénégalais lu bari da koy sóor.
Parce que juróom juróom.
Sa waay sama dëkkandoo la rek, rus naa koo dénoncer quoi. Ca fekk sa waay mi ngi dund ci sa kaw. Gis nga juróom juróom yooyu mu lay dagg, bu at mi ñëwee bu ko calculer ay millions la.
Weer bi nga
Wala bu mois bi ñëwee bu ko calculer ay millions la. Gis nga dafa am sama benn pas bu ma musa waxal ci sujet bu mel nii. Mu ne ma man su may jënd pain 175 lañ ko doon jaayee, ca 150 la. Nee na benn boutique di ko jaayee 175, mais nee na damay taxaw ni ko jox ma sama juróom. Ma ne ko li tax nga koy laaj juróom yooyu? Boobu maa ngi koy xool kiyam de. Mu ni ma xeex li nga war a xeex, bañ li nga war a bañ, taxulaa ñàkk fayda. Parce que juróom-juróom yooyu waroo ko koo bàyyee. Heure boo ko bàyyee, yaa ngi rat yow sa poos di duufal poosam ca moom tegu ko fenn. Moo tax sénégalais yi acte de grandeur boobu man dama bëgg mu dañ ci ñoom. Gis nga nit ki jënde lu baax, jaayee ko à temps réel, jaayee ko prix bu jaar yoon, loolu kenn du ci kaas. Parce que fii boo duggee ci koñ yi ni bitig yi coiffé woo, bitig yi ak koñ yi daanaka c'est la même famille.
Dëgg la.
Parce que bari na ci borom bitig yoo xamante ne sax da nga fay jël ravitaillement, weer dee nga fay. Kooku ñëw, kooku borom bitig boobu ñëw tegal la 10 dërëm wala benn 100 franc, da ngay naan ah man kat maa ngi fi am intérêt, 100 franc bi may tegal grawut, mais 100 franc boobu bañ ko.
Mais intérêt mooy.
Da nga koo war a bañ.
Parce que lim lay jaay.
Parce que bitig bi wax dëgg Yàlla mayu la de. Da ngay fay. Weer day dee nga ñëw ni ko, nga ñëw dal ni ko totaleel ma. Mu totaleel la nga fay ba mu mat sëkk. Kon bitig bi mayu la. Waroo accepté 10 dërëm mu la koy tegal ci lim lay jox. Foofu moom sénégalais lay sensibiliser bu baax a baax ni leen nañ gën a am taxawaay bu baax a baax a baax. Bu état bi dogalee lii daal, képp ku ko xët na yoon dal ci sa kaw. Man fii laay woo état bi.
Xaadim, jërëjëf, kontaan nañ ci dalal bi. Xam naa ne temps bi jël si yow bari na, mais ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Jërëjëf Baye Serigne, di ñaan site bi Africa Press 24, di wax sénégalais yépp nag nañ koy suivre bu baax. Parce que yow wax dëgg Yàlla patriote dëgg nga, ndaanaan dëgg nga. Yow Sénégal moo la ñor, yaa ngi ciy taxaw bu baax a baax a baax. Chaque jour yaa ngi rey sa temps di perte lu bari ndax Sénégal. Di wax sénégalais yi nag nañuy suivre site bi bu baax a baax a baax. Di santaat nag Yàlla bu baax, di ñaan kooru jàmm, Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal, di ñaan Sénégalu naataange bu wér a wér a wér a wér. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Jërëjëf Baye Serigne, jërëjëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kattan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.